Tekkiwul dara seen xaalis.
Wallaay, wallaay.
Ñu bëri nag dañu foog ni bu ñu bàyyee France bari ki démb rek, hydrogène bi mu découvrir rek ak gisement or bi mu découvrir en France, loolu mën na dundal France sur des générations.
Dëgg la.
Ku yaakaar ni boo bàyyee France day torox, tu as fait un très mauvais calcul.
Dëgg la.
C'est pas un bon calcul.
En tout cas daal, li ñu mën a wax daal, lii moom dañ ko tey, dañ ko cof rek ndax temps bee ñu dab. Bu ñu fàtte nag ni ñuy doog dugg si nouvel an bi. Nouvel an bi day bëri ay mise au point ak yu mel noonu.
Dëkk bi dafa xumb.
Waaw, dëkk bi dafa ko dëkk tey te dana gën a xumb ci kanam nag.
Dëkk bi dafa
ndax kaa yi dëkk bi yëngu.
Ndax déjà mbedd yi dañu rakkaaju.
DG mbay fi mu ne dañoo rakkaaju, dañoo xabtalu fi mu ne, dañoo xabtalu. Te fi mu ne tey dañ ko cof nii rek, mais ci kàttanu Yàlla bu subaa dañ gën a xuusandi. Donc di leen gërëm. Maa ngi gis ci commentaire yi gars yi ñu ngi ma naan sa laax national nu mu demee, du ma ci leeral lenn.
Doo ci Commentaire yow daal defal sa rabal rek ñëkk sa beñe.
Man daal Dama li ma wax daal mooy li leer mooy fi mu ne daal en waajation le laax national.
Doxantul du jafe daal.
Waaw, dox du jafe, merci.
Da ngay doxantu du jafe.
Daa doxantu du jafe.
Defar sa sa valise.
Te yow Te yow naa fexe fi ñu toll nii, yow man maa ngi lobbying pour yow xutba bi nga def ko.
Waaw.
Nga tudd.
Waaw.
Ah, war na mën a ne.
Yaay tudd.
War na mën a ne. Non, non, attention nag.
Abu yaa tudd.
Non, foofu xam nga lu tax.
Ah.
Mais nag gars yi bëri nañu imam de.
Non, non, foofu de
Ah, mais bàjjen la.
Yow war nga waay Tiwaawan dafa am cër foofu.
Waaw, dafa am cër.
Ndax baayu xale bi sama xarit la.
Te man xale bi bokk bàyyi. Déggoo ma de, kuy bàyyi xale bi.
Man de li ngeen di wax.
Bàyyi xale bi fële.
Bàyyi xale bi fee.
Xaw ma li ngeen di wax.
Mooy sama
Ñoo bokk borom daara ji.
Te man le papa.
Waaw, yow côté papa bi nga Yow côté papa bi
It's my brother. Kon man bàjjen laa.
Yow côté papa Côté papa bi.
Jëkke laa. Donc le laax national mi nga xam ne foofee ca Macron la nar a amee, ko amul billet doo dem. Moo tax ma ni.
Dañuy réglé balaa Macron di dem diwtiir yi laax bi.
Gisoo, xam nga usul ba mun yàq xew usu ñun, pourtant ñun usu ñun xew nañ ko yàqal ñun usu suñu ko yàqal xewam, mais usu fu ñu demee ba commencé bëgg wiiwu rek, usu dugg yàq suñu xew. Suñu xew bi nañ dimbali. Moo tax ñu def silence na pat.
Mais si la njëkk yi de la ba ñu jël avion dem.
Fi mu nii Ñun la bëgg a ba pare, ñun man la bëgg a xaj, man nga xam musuma dem xew, man la bëgg a man la bëgg a yàq sama xew. Sama xew la ma bëgg a yàq, saboté. Nga xam boobu ba léegi maa ngi dajale fi ñu toll nii salaire nii sama dama ko téye ndax dajale, ndax damaa fas yéene baatare. Aïssatou Diop Fall mooy nday ji. Yow maa ngi lobbying pour nga xutba.
Non, ah yii Ba duma ko bàyyi.
Maa nar uuf. Nee na tuuti national maa xadar uuf la bébé dala ne maa xadar uuf man Aïssatou Diop Fall.
Fii moom.
Abu nga tëflit.
Maag sëñ Habib, sëñ Mansour dinañ ci xëccoo, ndax da Habib tam mu ne kër sëñ Mansour la xale bi dëkk. Man dinaa ci xëccoo ak moom fii.
Bu ko nee bongo man du am bongo man. Y aura pas de bongo man ba pare.
Deewoo bara boutique lay nekk, ñu nekk ci.
Ak deewoo influenceur.
Ay di xeex.
Y aura pas, parce que papa ji sama frère nee na pas de influenceur, pas de portable, les portables confisqués.
Non, puisque waaw.
Pas de portable, pas de xew, pas de dërële, pas de babaq ñi, pas de rien du tout.
Amul bongo.
Foofu amul bongo. Non, non, les bongo man ne seront pas conviés. Aïssatou Diop Fall mooy liveur bi. Man dong maa fa naa nekk seul liveur. Aussi nag daf ñu bëgg a yàq suñu bés. Moo tax fi ñu toll nii dañoo dëxañ suñu bopp, toog ne pat, def ko silence. Mais suñu xew mi aussi doon ñu ko yàqal, ñoo bañ doonu yàqal suñu xew. Muy songu Macron. Aussi ñu yëpp aussi na bàyyi Macron.
Non, non, si man.
Na bàyyi ba suñu xew mi jàll.
Yebbi bi la leen bëgg a xaaj.
Yebbi bi la bëgg a xaaj.
Yebbi bi la leen bëgg a xaaj.
Te nag damay yóbbu samay géwal. Fi ñu toll nii ñoom Fatou Gueye ñu ngi préparé. Ñoom Fatou Gueye ñu ngi préparé, ñoom Assane Mbaye dañuy dem.
La ilaha illallah.
Dem ndax man bàjjen laa si. Tous les waalo waalo du Sénégal dañ may diri ànd ak ñoom, ànd ak man. Usu bëgg ma yàq sama xel. Usu dimbali ñu nga bàyyi Macron, may ñu quelques jours rek ñun.
Ba ñu xew ba mu jàll.
May ñu ba xew bi jàll. Usu arrête tes munitions, tes munitions ba suñu xew bi jàll. Doonu ko yàqal. Léegi nag lii nag laa ci wax yam ci. Ku bëgg a dégg leneen, may nu quelques jours ñu def suñu annonce nationale. Fii laa ci yem. Te yéen ñii di seetaan Public SN, yéen a am primeur ba. Fii ngeen ko déggee.
Maa ngi nuyu Pape Faye, yàgg kër sëñ Mansour ba doon fa muxaddam bu mag. Maa ngi nuyu Pape Faye. Ñun njabootu borom daara ji la ñu xam nga.
Li nga jaay mooy gérer soo bi bi.
Maa ngi nuyu Pape Faye daal. Fa la Pape Faye maa ngi koy nuyu.
Ah, yaa ngi nuyu Pape Faye.
Keroog bi may ñëw kër sëñ Mansour, ñu téye ma ci bunt bi, Pape Faye dana ibbi leen. Kii kenn du ko téye fii.
Te Pape Faye Quelqu'un la ci biir ci xew mi.
Pape. Ma koy gërëm di ko nuyu moom Pape Faye Yàgg ak sëñ Mansour bu baax a baax.
Quelqu'un ci xew. Ñun daal suñu xew fi mu ne nii dañoo dëxëñ suñu xew, dañoo dëxëñ suñu bopp. Ndax gis nga Ousseynou bu continuer nii duñ ko invité ci xew mi. Ah, dañoo dëgg Ousseynou ba continuer nii, man bàjjen bi, man bàjjen national.
Waaw, yaay bàjjen bi de.
Ah, man maay bàjjen de fait, mu nekk ko ma naqari, maay bàjjen bi.
Ba àll bi ne ñàkk kenn.
Ba àll ba ne ñàkk.
Kenn ñemewu fa.
Yaa maa ne ñàkk xëcc mu sama mon frère ba pare rootaale ko. Kon du ma ñëw ba fii Ousseynou ma yàq sama xew, du ma ko nangu, du ma nangu loolu.
ñun
Te Ousseynou nag jël sa garde, boo continuer nii suñu xew mi dañ lay éviter, duñ lay invité. Bu ma yàqal moom le premier xew de ma vie mooy bii moom, te carton d'invitation maa koy joxe. Ousseynou nag dañ lay éviter bu ñu yàq suñu xew. Arrête avec Macron, bàyyi Macron, posel ba xew mi jàll.
Du jafe daal, dinañ fa ramasser ñun lu ñu soxla lépp.
Ah, du jafe bi ko jaañ préparé la, du jafe. Tous les inscrits de bébé de ski yooyu yëpp ñu ngi fi. Ñu naroon nag, ñun sax dañ naroon def sax baby shower, mais nu ñu ko defee ak Ousseynou mi commencé yàq suñu xew. Fu ñu baby shower te ñun ñu ngi préparé baby shower.
Waaw.
Ousseynou yàq xew mi.
Dana jafe de.
Xaaral ma nopp bala maa offense.
Dana jafe biñ lay gars yi biñ lay jàpp, man day fekk départ na.
Xaaral ma nopp bala ñu maa offense. Am na ko mën a démb offense dañ lay mbëcc article nangam dañ lay dóor bul àgg ci article bi soo dañuy xam waaye dañuy article nangam.
Non, dañ lay wax yow di nga def sax, da nga def division de secret défense, secret défense.
Nee nañ ma danañ la mbëcc article dañ lay mbëcc. Démb am na ku ma woo.
Yow secret moo tax man daal, moo tax man sori ma ci de, man sori ma ci de. Pape Faye rek, Pape Faye laa bokkal, Pape Faye laa bokkal sëñ Mansour borom daara ji. Déet, sëñ Mansour borom daara ji. Pape Faye kay xam naa ñu yàgg nañ xam sët sëñ Mansour.
Dëgg la moom.
Mu sës rek sëñ Mansour. Man Pape Faye laa nuyu de, dama ne njabootu Pape Faye daal sama njaboot la.
Man daal ci kàttanu Yàlla daal ñu ak dëkkee ñun ñooy bàjjen ni tamaam sama état major boo xam ne fi ñu toll nii toutes les bambineries du Sénégal, les rouilles, les laax, ndax fee ay rouille ak laax yooyu amu fa. Suñuy ruy suñuy laax la ñuy yóbbu. Ousseynou bu mu yàq suñu xew, boo continuer nii dañ la éviter. Donc yéen ñëpp ngeen ànd ak ñun dëgg-dëgg ñu ñaanandoo Oussou mu bañ yàq suñu xew. Waaw, donc bu ko defee ñu yëkkati jataay bi bu subaa ci kàttanu Yàlla, heure bu baax bi yéen ñëpp xam ngeen ko, 19 heures.